Doy waar. Béjjën bi nga yor yow, làmb ji commencé gul nga commencé xorom.
Waaw, dama ko jox rek. Waaw, sama gars yi ñu ma ko jox ni ma.
Ci jàkkaarloo sax fi mu ne da ngeen di xoññamante parce que béjjënu kooba nga yor, ëw ko def ci say affaire.
Moom dama kaa jox rek ma téye ko, waaw, du dara.
Dañ la ni téyel rek.
Waaw, dañu ma téye.
Joxoñoo ko sa waay.
Non, dañu ma téye rek, téye rek laa am, moo tax may téye nii.
Téye rek pour aar sa bopp. Alors ça veut dire que tey combat bi am na lu mu la jaral sa diggante ak Youssou Ndour.
Waaw, combat la rek comme yenn combat yi fi jar a jàll rek.
Waaye Youssou Ndour mi sa waay duy caaxaan de, doomi mbër la, mën na bëre, école bu mag la nekk.
Man kenn maa gën a nekk doomu mbër. Mbër laa di.
Kan mooy sa papa?
Papa Kandi sama papa.
Ah.
Ah.
Doy na.
Alaaji.
Kon ñaari doomi mbër a war a daje. Ayca, ñëwal, combat bi nan nga ko waajale?
Waaw, maa ngi waaj rek comme yenn combat yi. Maa ngi waaj comme yenn combat yi mu jërë jàll. Di ñaan Yàlla, Yàlla may.
Teel micro bi bu baax.
Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu talak fekkee. Di ko ñaanal wér, di ko ñaanal sama bopp.
Xam nga ko bu baax.
Làmb la, xam naa ko, maa ngi koy seetaan. Xam naa ko, làmb la rek. Waaw.
Xam nga li mu mën a yëpp?
Non, man li ma mën laa xam, wax dëgg fa Yàlla.
Yow lan nga mën?
Li ma mën, ah, maa ngi koy wane.
Ñaata combat nga bëreegum?
Non, deux combats laa bëreegum. Yàlla def ma ñaari victoire.
Ñaari victoire.
Sant Yàlla bu baax, Yàlla na yokk.
Tubaab bi day wax jamais deux sans trois de, est-ce que loolu di nga ko appliquer yow?
Incha Allah bu neexee suñu borom.
Youssou, ñi ngi lay nuyu.
Ah père, maa ngi leen fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaar waay, sant sama papa yi nekk salle bi yëpp. Xam nga, di gërëm Malick Gakou, di gërëm Père Diaw, maa ngi gërëm géejuwaay bi yëpp, di gërëm sama waa koñ.
Yow it Malick Gakou da laa jëndal billet yu bëri.
Waaw, jëndal na billet yu bëri, jàpp na si combat moo Père Diaw ñëpp. Waaw, waa géejuwaay yëpp maa ngi leen sant di leen gërëm.
Alors
sama waa koñ si da baraak.
Combat bi sa diggante ak Baye Ndiaga.
Waaw, combat bi moom wër na fu nekk, day toog seen koñ sax naan Youssou Ndour lay bëri, te boobu jël mu avance.
Te boobu jëlagoo avance bi, kon moom ñeme na la ah.
Nu mu taxawee na ba jël avance bi, na fexe jour combat mu taxaw dëggal boppam. Benn bëri, ñaari bëri la am. Mbot at xar jëppet, te loolu du ma si daan, maa ko mën, maa ko bu doole.
Tontul kooku moom du ma ci wax.
Xëy na xalaatam la war rek.
Ah.
Li ma mën a bëri na de, Malick.
Ah, moom ñaar la gis.
Dara.
Waaw, loolu la gisagum.
Loo mën? An loo mën?
Lu ma mën.
Loo mën?
Yàlla baax na.
Ñëpp Yàlla baax na.
Waaw.
Yàlla baax na, Yàlla bay sa tool.
Man mënuma dara, damay jàng rek, dama nekk si loxo suñu basam.
Ñun ñëpp ay jàng, ñun ñëpp fii loo gis dañuy jàng. Koo jàng, ku jàngul du xam. Jàng moo tax ngay xam.
Fii di tiisante. Yow di wax xar nga, man nekk ma fi di wax. Man damay.
Maa jël micro bi téye ko.
Signature moo fi damay signé.
Waa signature bi wax moo tax ñu teg leen fi. Parce que yéen yéen a war a jaay seen
Non, man
Dañ la fay Fay ma dañuy wax, da amul looy seral.
combat. Waaw, moom dafa mel ni
Nañ jëfee làmb ñi ñu wane ko wala.
Si géew ba la man ak yow.
Géew ba ñii ñëpp kenn du fa dugg, ñun ñaar ñoo fay duggaat.
Waaw.
Kon kenn nañ wax, nañ safal mu saf.
Dañoo noppi rek ñu woo ñu war a woo.
Non, nañ ci saf mu saf sap def si meew.
Waaw, Yàlla baax na daal.
Waaw, looy am looy kii.
Yàlla baax.
Yàlla baax na kay.
Bàyyi looy nooyal nii, da nga xof sa waay wala lan?
Kan?
Yow.
Man su ma
Non, da nga mel ku xof parce que bi nga duggee ba léegi yaa ngi sedd, yor sa béjjén, toog di jàpp sa njàmbur.
Malick. Malick, Malick nga kii sama xofoon du ma jël avance am. Dégg naa lu nag ñu naan dafa diis, dafa diis. Di ji dëgër ko gën. Dama woo koŋ barki Seydina Muhammad. Kenn gënu maa woo fii salle bi, dama woo sama dëgg rek da yaa tax. Kenn daa ko ma entraîné.
Ñaata yoon ngay entraîner par jour?
Trois séances laay def par jour.
Lan ak lan ngay def?
Lépp.
Lépp mooy lan?
Ni rek lépp.
Micro bi, micro bi, micro bi.
Lépp loo xalaat mu ngi doxal làmb rek maa ngi koy def.
Di nga yéeg dune?
Lépp.
Di nga boxe?
Lépp.
Di nga contact?
Lépp laay def.
Salle de musculation?
Lépp laay def, Malick.
Lépp.
Waaw.
Kon Youssou am nga problème.
Man de benn yoon lay entraîné école ba.
Benn yoon rek.
Waaw, su ma ko jàppee daan
Waaw Youssou, yow tam noo mënee entraîner benn yoon te am ponkal mu toll ni Baye Ndiaga mi?
Ah, kii.
Ah.
Kii jaaxaluma.
Pourquoi jaaxalu la?
Kii non, dama xam ne jaaxalu ndax kii jaaxaluma quoi.
Ah non, mais waxal rek, waxal wax ji.
Non, kii jaaxaluma père, jaaxaluma. Su ma la waxee jaaxaluma rek jaaxaluma.
Kon pour yow day yomb?
Non, du yomb ndax benn lu tax may entraîné benn yoon dama xam.
Lan moo tax ngay entraîner benn yoon?
Daa am lu tax moo tax may entraîné benn yoon.
Li tax kañ nga koy wane? Le vendredi?
Yàggatul, gannaaw suba.
29.
Incha Allah mu neex suñu borom.
Waaw Malick, maa ngi woo sama waa koñ, di woo waa Yëmbal, Bun, Kër Massar, benn baraak, Malika, di woo waa Benso, di woo ñëpp, di woo ñi nga xam ne ñooy jàpp samay combat. Saa yu Baye Ndiaga jógee rek ñoom ñoo tax ñuy wax. Bu mu gisee ginnaaw Baye Ndiaga rek ñoom la, du man. Muy ku mel ni Gadio, Cheikh Tidiane Gadio, ku mel ni
Cheikh Tidiane Gadio benn politicien.
Waaw, ku mel ni moom maa ngi koy sant. Moom bu Yëmbal jógee rek day jóg. Yaa ànd ko waa Yëmbal, waa Caaroy kaw. Di nuyu sama grand bi nga xam ne mooy Thierno Diop, maa ngi koy nuyu bu baax.
Di nuyu ki nga xam ne mooy Matar, di nuyu famille Waagaan Njaay gi yëpp, di woo ñëpp famille Waagaan Njaay. Maa ngi woo ñëpp. Waagaan Njaay am na lu mu daan def si man daal, xëy na sori na ma, mais ay mboqam ñu ngi def si man loo xam ne ni lu ma daan defal, lu ko rawal may defal. Waaw, may ni sant si loolu bu baax a baax a baax, ku mel ni ñoom Matar, ñëpp maa ngi ni woo, di woo ñëpp ñu jàpp si làmb te Yàlla tax. Youssou Ndour le jour ba incha Allah rabbi, ma ñaar Yàlla mi may ndam, Yàlla may ma ndam si kawam.
Youssou, ayca, wootal ñi ngay woo.
Maa ngi woo waa marché bees, Bagdad, Ceddo, Jàmbaar, sama koñ ma dëkk, ñoom Aline Mbaye, Adou Mbow, Anta Der, Fama Ndour, Sida Barak, maire yi yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Xam nga, di sant sama waa dëkk Waalo, Jaaminaar, bokki neddo, képp kii Waalo Waalo maa ngi lay sant di la gërëm. Ngeen ñaanal ma ma daan kii jël bu seetu ci mu neex suñu borom.
Waaw, lu xonq li nga takk sa loxo nag moom.
Lu xonq lu dara.
Danger nga koy wan ni loxo bi day dóor wala loolu lu mu doon?
Non, lu xonq lu dara. Xeex moom dinañ ko def moom. Làmb ja moom du yomb moom, du neexee suñu borom du yomb.
Waaw, du yomb, waaw, du yomb de, xam nga loolu.
Waaw, du yomb.
Xam nga du yomb.
Du yomb.
Waaw, du
Kon baax na.
Di woo ñëpp nag, képp ku may jàppale rek maa ngi lay woo, képp ku may jàppale maa ngi lay woo bis le 29 ma jàpp kii daan ko mu.